Ak Yacine Ba.
Léegi vague de démission yi am fan yi tamit ci Pastef, ginnaaw ba ñu limogé yenn ci ay DG, sa doomu ndey Waly Diouf. Waaw, loolu tam foog ñu taxaw yi loolu.
Waaw.
Cof génn.
Waaw, loolu moom, non, loolu moom, loolu man maa nga man waxoon naa ko fii la fa passé, man ni Diomaye na fexe ba mu jub. Jub bi mooy bu mu dàq nit parce que àndul ak moom. Est-ce que comprendre nga? Man wax naa ko, man Waly Diouf peut-être choix politique am la, maa moom du ñu wax affaire politique parce que maa moom kaso la ñu xamante, ma xam ay valeur ci moom ak ay vertu, mais moom ku ne xam nga Waly Diouf ni mu loyal, ni mu mel ci Sonko. Léegi nag président moom choix bi muy def politique la, Waly moo def choix am quoi. Man président su doon maay moom, man du ma dàq nit parce que àndul ak man. Xaw ma nag nan la ko dàqee ak yan, parce que man xaw ma nu port di doxee, nan la ko dàqee, lan la ko dàqee, mais xam naa ni chaque année man Abdou Karim, man nit da nga koy fa maa bi neex ma tara bi ka ba xadis, damay jël ay sëriñu daara ñu bind ay def demande sociale, caisse sociale, sécurité sociale port, social port, dañ ciy dem def demande, dem jébbal ko port. Wala ñu bañ a wax gars yi ñu jàppale sëriñu daara yi. Ñu dem di leen defaral ay ardoise, di defar, di defar, di defar ba maanaam pour taw bi dina leen àlluwa fi ñuy tëdd, ndox bi ñuy naan, ay pompe. Loolu Waly Diouf da ko doon def.
Macha Allah.
Te man Waly Diouf Bodiang maanaam bokkuñu gëm-gëm ci politique, bokkuñu gis-gis politique.
Man dégg naa di bien de.
Non, loolu te loolu noonu. Man benn sëriñ daara mën naa tegal audio léegi lu mu wax ne ma oh daax nañu suñu waa ji Karim.
Wallaay.
Te ñooñu ay daara lañ yor yu sori ci Sénégal. Mu leen di dimbali ñuy ñëw fii. Ma leen wax bindi leen ngeen dem dugal ko port social port, Waly dina si jàpp mu dimbali leen. Donc loolu geste yu rafet la yoo xam nañ ko waxal quand même. Man loolu laa ko xamee, te man politique kaso moo taxoon ma xam ko. Te si kaso bi ni ñuy nekkee lay xam ni kii c'est un homme boo xamante ni maanaam, te loolu bi ñu génnee intégrité boobu da koo wane.
Dëgg la.
Mais nag dafa am moom dafa jël, dafa def choix. Il est très engagé. Waly Diouf maanaam dafa loyal trop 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 quoi si Ousmane Sonko. Léegi nag loolu nag choix la. Choix la quoi.
Choix la de.
Choix la. Président nag tamit li mu gis ba daa ko moo ko xam. Xam nga maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko wax ni ko li mu def lu baax noonu ci daara yi, yàlla na ko yàlla fay.
Allahumma amiin.
Waaw.
Allahumma amiin. Léegi vague de soutien yi am fan yi si Diomaye.
Démission yi.
Oui, démission yi ñu bëri ci ay cadre Pastef ñi ngi démissionné, di dem ci li nga xamante ni moom moo di coalition Diomaye.
Waaw, mais loolu mais xam nga Sénégal loolu politique la. Ñu bëri ñu topp Sonko, Sonko jàpp ni moom dafa rafet moo tax gars yi topp ko, wala bakkan bi moo aju moo tax gars yi topp ko. Day nax boppam rek. Sénégalais yi ñii ñi lay topp parce que wax naa ko fii ne ko ñi lay topp ñu bari ñii bu ñu gisu seen jër, ñii dañoo natt war a teggi, ñii dañoo seen intérêt moo ci nekk, ñii dañ lay dundee. Ah taf taf gaan ki nga baal ma sama copain, gisoo nu mu toll, nu mu mel léegi xanaa?
Kan?
Dambo, gisoo nu mu mel xanaa ci ay digg, macha Allah.
Mais daam waxagul fu mu fayte de.
Non, moo la ana Papa la ña.
Ii, Pape Alé gis naa ko mu partagé sax kii benn poste Macky Sall.
Waaw, mi ngi noonu, c'est yooyu daal dama ne la bul fo bu Sonko li mu foog amul. Li mu foog amul. Képp koo xamante ni bëggal nga jàmm Sénégal, parce que man loolu du ma ci mere gars yi ah.
Capitaine Touré de dem na moom.
Xoola, képp koo xam ne bëggal nga jàmm Sénégal, ah, bëggal Sénégal ak réussite, bëgg Sénégal réussir, ah, da ngay jéem a fexe nu ñu respecter institution yi, toog ci direction yi, boo fa amee njëriñ nga toog liggéey, te bàyyi politique bi ñuy dugal, parce que loolu lañ doon xeex démb bi ñuy dugal ci liggéey bi. Yàq na Sénégal, tardel na ko. Te Diomaye bi mu ñëwee mi ngi doon jéem a def loolu, ku ne xam nga ni Sonko bàyyiwu ko ci woon. Moo waral da ngay gis tey ba léegi ay naan Samba kañ lay xëy.
Ba pare tey lu ma jaaxal mooy Diomaye, xam nga ñan ñooy rallier ci moom. Tey ku ci mel ni ce matin Cheikh Sadibou Diouf bi nga xamante ni bokkoon na Pastef les Patriotes, moom dafa bokkoon ci bureau politique national bi, bokkoon tamit ci conseil national bi, nekkoon tamit responsable du sous-commissariat justice du Moncap Diaspora, nekkoon tamit coordonnateur bu MONAF, c'est-à-dire moom coordonnateur yeeg ak ñi coordonnateur u cellule yeeg ñi nekk ci bureau moom, ñooñu ci boppam ñoom ñooy rallier di fekk ci Diomaye.
Waaw, mooy xam nga ñooñu, man li ma la mën a expliquer si loolu, c'est juste pour wax Pastef dañu war a xoolaat seen bopp quoi. Te Diomaye waxoon na leen ko, nee na bu ñu moytu nañ yàq seen parti parce que nit ñi jéppi nañ leen. Te boo seetee sax dafa mel ni message boobu ñoom ñu ngi koy bàyyi xel, parce que xool seen communication bareetul.
Te ñi rallier yëpp benn affaire la ñuy wax, que ne parti bi, projet bi du yëfu nit. Au départ nekkul ni dañoo war a topp ci ginnaaw benn nit. Dañuy jiital li nga xamante ni moo di projet bi ak intérêt askan bi.
Loolu benn loolu waxuma la ko woon fii, yàgg na ne la affaire bi du lii, du woon affaire benn nit.
Don de soi pour la patrie.
Don de soi pour la patrie mooy lan? Luy don de soi patrie bi, intérêt réew mi.
te jiital intérêt
Waaw, léegi yow nag ñoom dañ ne carrément ñi fa des ni dañ naan man carrément lu Sonko wax baax na, nu mu ko defee baax na. Man dem sama benn maire ñoo toog ñoo añandoo, mu ne ma man Karim, man lu Sonko wax baax na, man nu mu ko Sonko defee dégg naa nga naan na def dungoog na kii, waaye ñun suñu yoon new si ñun, bu simee ko sax ñun ñëpp ñu simee ko. Ma ne ko yéen a xam.
Dégg nga.
Kii wax nii tam mag kilifa la de.
Maire.
Ma ne ko yéen a xam. Ma ne ko en tout cas lenn man xam naa ko, mu ne ma ne ko man Sénégal laa topp ak institution yi ak constitution bi ak lépp loo xam ne day defar Sénégal. Man topp ma kenn. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam laay topp.
Dëgg la.
Man loolu ak gëm. Léegi nag problème bi mooy politique la. Après tout coow li wax politique la.
Des fois nag nga dégg mu metti, nit ne ku dee yaa perte, ku dee ci politique yaa perte. Mais en réalité képp yonent bi moo wax ni nit ku jug di xeex ñu nangu sa alal, soo xeexee ba dee ci shahid nga. Te dañoo gëmloo woon dañoo sàcc suñu pétrole, sàcc suñu gaz, sàcc suñu nangam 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 nangam, fonds politique dafa xaraam, nangam ak nangam ak nangam ak nangam.
Peinture suñu avion.
Waaw, loolu.
Dama jaaxle.
C'est grave te niveau bi, c'est niveau bi moo baax.
Léegi xam nga fan yi lu ñuy wax, nee nañu Macky Sall bu dee dëkk bi dëkkam la, lu tax ba mu ñëwee sañu woon toog fanaan? Parce que jotu sax rencontré ak ay cadres politiques.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax ñu wax loolu? Seen leader am jot. Macky mi kii da war a dem nekk secrétaire général, daa am jot nekk toog fenn 2 heures sax. Kii këram sax toogu fa di. Kii amul jot di. Marième Faye Sall jabaram sax amul jot. Ñii amuñu jot di. Kii àdduna bee ko topp fi mu ne, naa la plus de 500 journalistes lay àndal, plus de ay milliers de renseignements généraux, presse internationale, ñëpp ko topp. Mu nekk ci liggéey boo xam dañ koy saytu di xool fan la war a taxaw, lan la war a wax. Kii moomatul boppam. Dañu foon dafa am jot nii, bu ko neexee dem marché Pikine bu tali bi mag taxaw fa tàllal loxo, bu ko neexee jëm jaay carte marché ngelaw. Bokkutul, ki nekkutul si loolu. C'est-à-dire loolu mooy problème ñoom par rapport ak Sonko la ñuy nattee Macky Sall te bokkul. Macky Sall fi mu ne nii àdduna bi moo ko porté. Te Penda dafa am message mu lu ko wax nga am ko nga xam.
Mais après Macky Sall Sonko mun na samp de moom it en tant que secrétaire général national.
Yàlla baax na. Penda, déglu ma expliqué lu baax li may wax nii.
Ah, yàlla baax na ngay wax loolu.
Yàlla baaxul.
Yàlla baax na.
Ah, jeex na, samp ko, yàlla def ko ne yàlla mën na ko dimbali, yàlla baax na. Mais d'abord moom dafa war a defarwaat ba pare, defar boppam. Te maa la ko Penda, maa la koy waxaat fii, wallahi Sonko tant que jégaluwul Sénégal yi xolam du sedd, ñi ma ànd moom seen xol du sedd. Sonko dafa tooñ Sénégal te ba léegi nii ay nitam ngi gëm ne tooñul Sénégal. Maa lay wax lu grave, dafa tooñ Sénégalais yi, tooñ bu metti, wax a wax ba doomu Sénégalais yi di dee, après mu ñëw bëgg nguuru ci loolu. Yow 1000 francs CFA, 1000 francs CFA, ah, député Pastef waru ko woon lekk te annulé wuñu loi d'amnistie bi. Bu ñu leen joxe oto bu jar 63 millions, seen ngor ak seen dignité waroon na tax ñu xalaat ni xale yi dañ doon xeex loolu. Bu Guy Marius Sagna génn fi naan Assemblée nationale député dañ nekk ci ay confort te amuluñ njëriñ Sénégalais yi. Ay poste yoo xam ne Guy Marius Sagna da ko doon def Facebook naan Touba mbënd mi, xaalis bi ñu dugal Assemblée nationale bi nga ko ci defoon Touba mbënd mi dañ. Tey kooku moo nekk ci parlement bi tey ngàmp làmminam mel ni du moom moo doon xeex yooyu. Député yooyu yëpp dereetu xale yooyu la ñuy dundee, loolu moo ci jiitu d'abord.
Parlant de Touba tamit, am na ñu mer ba tey ci li mu waxoon ci xaalis bu salte bi fa dugg.
Waaw, loolu gars ni ñu ko lijjanteeg moom waa Touba moom gaa la benn affaire fulla baatu fulla nii bàyyi ko waa Touba, dinañ ko lijjantil ba mu saf saab. Te man damay wax ne nañ ko jéggal sax buñ ko topp nañ ko, parce que Sëñ Touba jégal na ñëpp. Sa mel nga ne ma waroo wax nañ ko jégal, non, nañ ko jéggal parce que kii en réalité nañ ko bàyyi ak mbedd mi, comme nitu mbedd la, nañ ko bàyyi ak mbedd, mbedd mee ko yar. Seetaan ko xale yi bàyyi ba ci kanam, ñi ko topp après ñooy wëlbatiku di ko sànni ay xeer, wax naa la ko fii, di ko saaga. Sonko après dootul xajati Sénégal, dootu fi xajati buñ ko dimbaliwul mu daw fu mu làqu, parce que après nit ñi dootul amati lu mu indil nit ñi tegu ci loxo sénégalais yi.
Karim, su ma la joxoon téléphone nii, passe de Sonko, loo koy wax?
Bàyyil politique, dimbali sa njaboot, demal gaaw dem jéggalu ci, jéggalul sénégalais yi, nga bàyyi politique bi. Ah, nga fexe ut ay nit ñu fexe jàppale Jomaay mii nii, ngeen ànd liggéey Sénégal. Bu fekkee mën nga fa jàpp liggéey te nga nekk nit nangu président nekk nangu am kilifa topp ci ginnaawam la nga mën ko surtout comme wax nga mën nga gérer communication bi.
Su la ko paasoon téléphone, loo nga koy wax?
Man dama li ma koy wax ni mi ngi koy dégg, man damaa lijjanti Sonko. Ku dul moom sax man dama ko wax sama xalaat, ku dul Sonko sax dama ko wax sama xalaat.
Kon mu ngi lay seetaan.
Mucc loolu ngay laaj yow de, kon sama vidéo du ko rëcc. Sa vidéo yi du la rëcc, bàyyi ma waaye bàyyi li nga wax waaye.